Jërë ngeen jëf. Ndey Jóob xale bu jigéen la bu toll ci 15 at bu ñu faat ca Touba ci anam wu ñaaw te yéeme. Bil L'Observateur, ab élève la woon. Keroog mu tàggoone dafay dem école am jëli bulletin, ñu bàyyi ko mu dem. Yéenekaay bi nee nañu ay parents ci lañ ko gëj a gisee. Fu nekk wër nañu ko fa, dem nañu sax ba police déclaré ko, waaye démb ci talaata ji ca lañu ko gis. Ba ñu koy gis fekk nañu ko mu faat. Loolee mooy mbambak coow ca dëkk ba. Gaa yi commissaire jegaan seeni L'Observateur nee nañu jàpp nañu benn xale bu góor boo xam ne moom it ab élève la, 18 at la am, di doomi sëriñ, bokk ci famille marabu bu mag ci dëkk ba. Moom waa ji faru Ndey Jóob la woon. Li feeñagum ci enquête ba moo di moo rey Ndey Jóob. Ndey da koo seeti woon, doon ko xamal ne dafa ëmb, yëf yi jële ko kaw, mu jam ko paaka. Ndey Jóob sedd ci ay loxo, mu tiit, jaaxle, jaxasoo, jël néew ba ak paaka ba mu ko reyee sànni ko ci baaj bu nekkoon foofee. Jamono ji moom waa ji mën nga ñu téye ci garde à vue ca commissariat spécial bu Touba. Libération nañu waa ji ñu ne moo rey Ndey Jóob, Abdourahmane Mbàkke la tudd, 28 fan ci weeru août 2005 la juddu. Nangoogum na ci enquête ba ne moo jël aw xeer dóor ko Ndey Jóob ci bopp, jam ko paaka ci baat, jekkali ko, def néew bi ci ab saako, dem nëbbu ko ci bërigo kawsa. Moom waa ji ci jëmi boppam moo demal boppam ci ay mbokkam ne leen rey naa nit. Ca la mbokk ya woowee police. Ndey Jóob ak Abdourahmane Mbàkke, Libération nee nañu dañu doon génn ba bàyyante. Ndey jële ci ëmb, dem di ko ko wax. Ca la ñu histoire ñoom ñaar bali am am. La Tribune bind ne Ndey Jóob aw faram moo ko rey. Ab ëmb bu am ci seen diggante la waa ji bañoon. Bés bi Le Jour jàppe ko mbëggeel gu mujj ci bakkan bu rot. Vox Populi xibaar ñu ne bi mu faatoo moom xale bu jigéen bi ak ba ñu ko yëgee def na 3 fan. Li fi xewoon fan yi ci lycée Ousmane Sembène bu Yoff, mu di classe bu ñu fa salfaañe woon, yàq ko yaxeet. Libération nee nañu conseil de discipline bu école ba li mu bëgg moo di 16 élève yi ñu tudd ci yëf yi ñu dàq leen définitivement ci école yi Sénégal yi. Jébbal nañu proposition yi inspecteur académie bu Ndakaaru démb, moom la ñu ciy déglu. Ñu déggaat ci réew mi mbir meneen mu yéemeeti. Yëral xët mu njëkku Les Échos. Ay wëyoo ki bandi ñoo sol seeni kagul, gàddu seeni fetal. Démb ci guddi ay boori 3 heures du matin ñu dem attaqué ci base bu projet BRT bi nekk ci Wakhinane Nimzatt. Yéenekaay bi nañu xaalis bu ñu fa déposé woon bërki démb moom la ñu fa dégg demoon di ko jëli. Ba ñu attaqué base ba, yeew gardien yi, dajji koofar ba, fekk ñu fa 15. Fa ñu mujjee moo di sox seen bali fetal di dóor ci kaw, sàcc fa benn wata pick-up, dem seen yoon. Li xel yépp jàpp nag jamono ji, Les Échos nee nañu moo di mbir yi complot la boo xam ne ci biir la ñu ko teg, ñu doon liggéeyee ci projet bi la ñu nekk. Kenn nekk ci xët mu njëkk Le Quotidien mooy Khalifa Ababacar Sall, meerum Ndakaaru ba woon. Nee na ñi ñu jàppoon ci réew mi ci manifestation yi amoon ci réew mi, ñoom am nañu lu leer ci ne dañu leen doon torturer te loolee du yoon. Nee na it amuñu benn sikki sàkk ci ne ñoom waa Yewwi bu ñu yeggee ci élection législative yi dañuy gagné élection législative yi, ndax régime Macky Sall bi askanu Sénégal gi yépp leen suur. Ñoom leader yu Yewwi Askan Wi, Le Quotidien nee nañu jamono ji ñoo ngi amal ay tournée ci diwaanu Ziguinchor ak ci Bignona. Moom Khalifa Ababacar Sall ba tey ay kàddoom ci Vox Populi nee na léegi du ñu maye dara, ku ñu ko def ñu def la ko. Vox Populi dolli ñu ci ne waa Yewwi yeewoo nañu ca Ziguinchor, nàmmu seeni ngànnaay di waajalub defante. Casamance ga ñu nekk, jeunes ya fa nekk te nekkal fa président Macky Sall, kenn ci ñoom di Wandi Fa Dramé mi ngi yëkkati ay kàddu ci journal La Tribune di wax ci cant ak ngërëm lu askanu Casamance def jëmee ko ci président Macky Sall. Ñoom waa ànd taxaw Macky ci Casamance nee nañu ko xool Casamance yi démb, xool Casamance yi tey, xam ne état bi liggéey na fi lu rëy ci wàllu infrastructure routière, naka noonu ci wàllu désenclavement bu Casamance. Cheikh Oumar Anne xëy na mel ne kuy daanuy gàngiri ci Source A ci waxtaan wi nga xam ne moom ministre enseignement supérieur, maire bu Ndioum def na ko ak waa Source A. Amul lu mu fa yekkul Ousmane Sonko, Alioune Tine ak Lansana Gagny Sakho. Nee na Ousmane Sonko mi ñu xamoon ci wax ak wax ju ñaaw, Ousmane Sonko moomee amatul, wonni na. Ousmane Sonko mi am léegi mooy Ousmane Sonko muy dund réalité, rawatina ci coow li dox diggam ak Adji Sarr. Mu ne Ousmane Sonko danger public la, ay pexem yépp moo di nan la mën a def ba taal réew mi te wéytu ca, ndax am na ay nit yu ko ciy jàppale ñoo xam ne fu ñu toll li ñuy gëmloo nit ñi moo di ci société civile bi la ñu bokk, te du dëgg, ndax ay politiciens dëgg lañu. Ki ci jiitu moo di Alioune Tine. Cheikh Omar Anne ne Alioune Tine bala nga koy dégg rek moo di ay politiciens dañoo nekk ci coow ci nga koy soog a dégg. Alioune Tine ab politicien la, moom lay dund guddeeg bëccëg te du jóg ci di ko wane. Ay nit yu nekk bitim réew yoo xam ne bu ñu sañoon Afrique ci fitna la ñuy dëkk, ñooñee ñoo koy jox ay ordre mu di ko exécuter te sañu ko bañ ndax ci la yore këram. Cheikh Omar Anne bu ñu bëggee dem ci jàmm ci réew mi, li ñuy fexe moo di jëli fi ñu mel ne ñoom Alioune Tine ci champ politique bi ak champ social bi. Lansana Gagny Sakho, Cheikh Omar Anne nee na dafa juum, du ab politicien te musu koo doon, na wàccee boppam, delloo si boppam ci kaw suuf. Mu ne dégg naa ko mu ne dana joxe boppam à 10 000 %, bu ko neexee na ko def à 1 million pour cent, du jariñ dara ci géopolitique bi ndax tekkiwul dara tey ëllëg ci wàllu politique bi. Xamee ma ko benn base, xamee ma ko it benn militant.
NSIA Assurance Auto, seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gën a mag. Yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar.
Ay waxtu mu dund ko ca biir waa Casamance ci Paris. Kourouma Sané, ndaje mu fa SOS Casamance doon amal, mu yëkkati kàddu ba tey taxawaayu ko indépendantiste di sàkku indépendance bu Casamance. Waaye daa mel ni xalaat boobu wéetoon na ci lool. Ñu bari ci ña fa teewoon ci moomem ndaje la nu gis daanaka mooy dëpp xët woowee ca waxtaanee leneen, rawatina yokkute diwaan ga. Ci diwaanu Ndar, lu ëpp 80 doomu aadama yu ñu teg loxo, 88 ci la ñu toll, ay aji tukki ak it ñu leen doon jàllale ci anam yu dëppoowul ak yoon, seen pexe antuwul. Lycée Ousmane Sembène bu Yoff ak yàqu-yàqu ya fa amoon tukkee ci yenn ci élèves, inspection d'académie la ñu ciy déglu. Conseil discipline daara ji yeggee na ko ay proposition di la mu xalaat ci ay daan war a tegu ci yooyu gune.
Mooy li ñu faral di wax, góor baax na, jigéen baax na.
Mu ngoog.
Suñu gaynde yu jigéen yi, gàcce ngalaama ci li nga xamante ne def nañ ko ci Coupe d'Afrique bi ñuy amal foofule ca Maroc. Ñoom nag dal nañoo qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba ñu amee seen ñaareelu ndam si seen ñaareelu jogante gu ñu doon amal seen diggante ak Burkina Faso ni ki démb. Sénégal nag moo leen mujj daan 1 bal ci dara. Bit bi nag ab penalty la, ku ko dugal moom moo di Korka Fall. Ñu ànd seeg suñu envoyé spécial foofule ca Rabat ca Maroc di Youssouf Bodian.
Ginnaaw taxawaay bu mucc ayib, gaynde yi daal di fayeeku ci 83e minute de jeu. Absatou Diallo, comme ci premier match bi, débordé ci côté gauche bi, ñu tekk ko mu daanu ci surface de réparation bi, penalty, Korka Fall dugal ko. 1 bal ci dara mooy score final bi. Gaynde yu Sénégal qualifié ci quart de finale Coupe d'Afrique des Nations. Meta Camara di défenseuse bi ànd ci ak mbégte.
Waaw, tey moom mbégte la woon si ñun parce que nekk na loo xamante ne suñu rêve la tamit ñu nekk si. Mën naa ne ñun ñoo njëkk bokk si ñi nga xamante ne ñoo indi équipe bi quart de finale Coupe d'Afrique. Lu rëy la su ñun, wax dëgg fa Yàlla, kontaan nañ si trop. Non, match bi métti na trop, métti na trop. Burkina équipe bu mun football la et on le respecte beaucoup aussi, mais gëm-gëm bi dañ ko amoon daal ni dañuy qualifier quart de finale.
Ginnaaw qualification bi, gaynde yu Sénégal bëgg dem ni mu gën a sore ci compétition bi, suñu sukkandikoo ci Awa Diakhaté, ñu gën ko xamee ci Neymar.
Dara xewagul parce que suñu objectif mooy dem ba demi-finale, qualifier Coupe du monde. C'est ça notre objectif, tu vois. Kon là, ce n'est que le début te incha Allah dinañ atteindre suñu objectif parce que gëm nañ ko. Comme li nga wax, moment bi nii dañoo xiif trop. Waaw, incha Allah dina baax.
Doomu Sénégal yi nekk fii ci Maroc ñëwaat nañu ci lim bu takku ngir jàppale gaynde yoo xamante ni nuñ gën di xuus gën a bëgg ndam. Youssouf Bodian, Rabat, RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Jàppale ni gannaaw Sénégal, Maroc mi nga xamante ne moo ko organisé jo itam jot naa qualifié ci wàllu quart de finale gannaaw ba mu amee ndam démb ci diggante may équipe bu Ouganda 3 bal ci 1. Niki aljuma incha Allah diggante Sénégal ak Maroc lay daal di doon. Solos googu lay jogante moo di jël li nga xamante ne daal moo di première place yi. Bu loolu weesoo, Alaaji Asan, ñu daal di waxtaane wàllu basketball ak suñu gaynde yu góor yi nga xamante ne bawoon nañ ci Alexandrie ci Égypte, bokkoon ci tournoi qualification lii di Coupe du monde 2023. Ñoom nag ñaari défaite lañ fa daal di jëlee ak benn victoire. Ñu jàpp ni kon bokk loolu baaxul ci li nga xamante ne daal moom moo di basketu Sénégal. Waaye lu ci mënti am rek, bu ñu bëggee qualifié ci mondial bi, troisième tour bi, foog ñu def seen kéem kattan lay kattan, seen kéem kattan ngir fexe kon bokk nu ñu rectifier yenn yi. Loolu nag moom moo di kàddu sélectionneur adjoint bi di Mamadou Gueye Pa bi jot naa seq waxtaan ak Soxna Soda Thiam.
Waaw, agsi nañ si jàmm. Jóge nañ démb fële sa Égypte, jaar Turquie, daal di agsi tey jii nii fii si Sénégal. Équipe bi yëpp agsi nañ si jàmm ak salaam, alhamdulilah. Suñu waxee métti na trop, métti na trop condition de voyage yi, compétition bi, parce que amuñu habitude vraiment am xar kanam bii ñu am si phase bi ñu am. Waaye dañuy jéem a remobiliser wu rek pour vraiment entamer mois d'août bi si condition yu baax a baax, jéem a gagné ñaari match au minimum, essayer d'organiser à Dakar, gagner les trois matchs. Suñu adversaires yi, Soudan du Sud la, Tunisie, Cameroun. Tunisie koo xam champion d'Afrique, beaucoup d'expérience. Soudan du Sud nga xam ne depuis Coupe d'Afrique bi ñu génn, ñu ngi wane ay jaloore yu am solo, yu am solo. Kenn mënul yaakaar ne sax du qualifié Coupe d'Afrique, Coupe du monde bi di ñëw, ndax seen jeu bu am solo bu ñu yor. Ba pare depuis Coupe d'Afrique bi tamit, Coupe du monde bi, qualification Coupe du monde bi jeex commencé, amagul benn défaite. Équipe boo xam ne seetaan ko neex na trop.
Avec un joueur vraiment spectaculaire, waaye lu ñu war rek moom mooy remobiliser waat ñëpp.
Mamadou Gueye Pabi di entraîneur adjoint bu équipe nationale basketu góor ñi. Ñu daal di waxtaanee geneen discipline, daanaka ñi ko xam bëriwul, badminton. Dem na bay dur nag wàllu tennis, waaye am na différence. Ñoom nag ni ki démb lañ doon amal li nga xamante ni daal moo di journée mondiale badminton fii nii ci monument de la Renaissance ci corniche bu Dakar. Loolu nag ma nga amee woon ci teewaay njiitu fédération ba, moom mi nga xamante ne sax di Tony Diandi, yëkkati na ay kàddu daal di xam ne daal kontaan na ci événement bi nga xamante ni gën na permettre ñu jàngal ko gune yi, tamit nit ñi gën koy xam ak règle de jeu yi. Ñu ànd sekk suñu reporter ni Mamadou yi.
Mu doon sport bu xaw a méngoog lii di tennis. Ñu créé ko ci atum 1934, waaye ci 2020 le Sénégal door a am fédération bu njëkk. Antoine Diandi doon président fédération badminton.
Di kontaan ci nu ñu organisé ni première édition boo xam ne fédération mondiale badminton moo ko instauré pour que 5 juillet nekk fetu badminton dans le monde entier. Donc puis 2 ans pratiquement dañu jógee ci CNP, comité national de promotion, tabbi ci fédération.
Ndaw yi bàyyeeko fu nekk ci Sénégal ñëw bokk ci tournoi bu njëkk bu ñu amal ci monument de la Renaissance.
Liggéey bi du rek parce que kii Dakar la dëkk moo nar a doon champion. Fépp ñu nekk, mi Dakar, mi Saint-Louis, mi Matam, war nañu am ay cellules yoo xam ne cellule d'excellence. Te ci loolu la ñu xam ba def benn noyau boo xam ne 20 xale ñoo si nekk, yu góor ak 10 yu jigéen yoo xam ne dañ leen di tàggat pour 2026.
Bu ñu sukkandikoo ci président fédération badminton bi, sport bi nit yu bëre xamaguñu ko, waaye seen mbébét doon yaatal ko ba ndaw yépp xam ko.
Sport boo xam ne dañ ko jagleel ñoo xam ne seen papa wala seen yaay dañu am xale. Képp xale fu mu munti nekk, war nañu tàggat xale yi ñu am opportunité nekk champion. Badminton, foog nga daaneel volant bi ci partie adverse bi au prorata des sets. Chaque set 21 points lay doon. Loolu mooy kii. Alors que ci tennis mooy foog bal bi daanu ñaari yoon ci partie adverse.
Doon tournoi bu njëkk bu badminton, Demba Ndiaye bàyyee ko ca Kaffrine doon ku ko gagné ci wàllum góor yi, Kartumi Doucouré ci wàllum jigéen yi. Ñoom fédération bi ak sportif yi dañu jox dig daje 2026 ci Jeux olympiques yi ñuy amal fii ci Dakar.
Lu soriwul dara xeetu po moom di badminton moo di tennis, dañuy daal di dem ca Wimbledon di tournoi Grand Chelem. Jàppale nag doomu Tunisie bi di Ons Jabeur di numéro 2 mondial, moom nag jot naa qualifié ci wàllu demi-finale. Loolu nag buñ ko seetloo ci atum 1997 la gëj a am ci Afrique ak doomu Afrique du Sud bi di Amanda Coetzer. Ons Jabeur moom démb ci wàllu quart de finale dafa daal di daan doomu République tchèque bi di doomu tchèque di Maria Bouzkova. Maanaam jot na ko daan 3 7 à 0. Maanaam ñett ñett la ko may.
Mu ngo Dee ko jàng bu baax ndax booy gàgg da ngay den rek ku la mën a gàggante.
Ñett ci dara. Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Fi ñu toll nii. Loolee ngay wax daal.
Waaw.
Maag Ablaye Diop ci yam.
Voilà, Tchèque bi ma xawoon kii rek. Dama xawoon jaawale République tchèque ak tchèque, xam nga ñaari réew la yute.
Dëgg la.
Donc tchèque la, waaye bu fekkee Maria Bouzkova, loolu moom am naa culture bi.
Mu ngo.
Mu ngi noonu.
Ak it fii réew mi toll ak tabaski gi xam na.
Mu ngi noonu, xar mi tëj fu mu toll nii, waaye Yàlla baax na.
Cheikh Tidiane Diagne. Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Aar ngir aar alam gi, Océanium bu Dakar mu ngi taxawal politique artistique am. Ay nit ñu bëri lañu daal di invité ci altine ji weesu ngir def ab plongée sous-marine, bu ko defee ñu mën a bokk ci ab opération recyclage filet de pêche yi nga xam ne moom moo réer ci waax yi. Fatou Sall teewe na boobule visite.
Suñu diggante ak Gorée tolloog 500 mètre, lu jege 10 simili ci géej gi, diggante Océanium bu Dakar ak baie de Hann. Foofee ñu gis fa ay filet de pêche yu yàgg lool ci géej gi, bloqué ay jën yu ndaw yu bari, lu ci ëpp dañuy mujjee sax dee. Elimane Ndiaye di ki jiite boppale opération.
Géej bi macha Allah rafet na, neex na, mais dem nañu def suñu effort ak suñu moyen pour génne filet bi, filet boo xam ne yàgg na ci ndox mi et puis rey na jën yoo xam ne voilà quoi.
Mbaalu nilon yooyu ñu yàq.